Kenn yéenewu la lii, waaye nag àdduna lu waay rende rek ci loxoom lay naaj. Ñun fàttewuñu moment bi ngay jiital Adji Sarr, nga ni féministe nga, jéemoo xool ndax lii dëgg la wala du dëgg. Nga dem ba découvrir que ni lii ay kàcc la, teewul nga nekk ci di jouer ce jeu boobu noonu. Tey jii nii yéene bi nga yéene woon mooy kii di Ousmane Sonko ñu dóor ko ci kaso bi. Tey yow yaa ngi sa jëkkër ki nga xamante ni di ngeen a sëy ba am tout tànk moo la nar a tëjlu. Mu doon lu metti nag, mu doon loo xamante ni kenn yéenewu la ko, waaye nag comme que problème boo xamante ni yow la ak sa famille ba sa jëkkër jug bëgg laa tëj, kenn xamul loo leen dund ba mu egg fii. Ndax jëkkër bu jugee bëgg a tëj jabaram rek, sëy boobu am na lu fa jaar te kenn ñemewu koo wax. Kon nag ñu ngi lay encourager di la wax ni daw bii ngay daw day gën a aggraver sa cas. Pour man da nga war a dem nga taxaw assumer. Bu nekkee tooñoo jarul ngay daw, demal tribunal ba nga taxaw nga assumer. Lu ci jugee nga xam ni Yàlla noonu la ko dogalee. Féministe bii di Gabrielle Kane nag ay mbiram mi ngi bëgg takk suuf. Moom nag mi ngi woon sous mandat de recherche depuis 2024. Ñu nar koo jugé tey jii fële ca France, waaye nag moom du fa teew ndax nekku fa. Ex jëkkëram moo ko toppee lii di kidnapping international. Tey jii kii di Gabrielle Kane moom mën nañ jàpp ni buñ ko condamné mandat d'arrêt international dina dal ci kawam. Te lii ñu koy toppee moom mi ngi risqué 3 ans de prison ak 50 millions francs CFA yoo xamante ni amende lay doon. Am na ay avocat yu mag fële ca France ba pare teg si fii ci Sénégal, ñii di ñi ci mel ni maître Clédor Ly, ñooñu ñëpp ñi ngi koy jéem a taxawu. Waaye kaawam bi tey jii mën nañu jàpp ni bu ñu condamné kii di Gabrielle Kane moom mii dinañ ko dóor mandat d'arrêt international, te su boobaa dinañ ko dóor ci kaso bi. Farba, gis nañ la nga génn démb nga ni yëgoo problème mu 125 milliards yi, xamoo ci dara, sa yoon nekku ci. Ok, El Hadj Malick Ndiaye, président assemblée, tey la convoqué ñii di député yi ci 17 heures ngir ñu waxtaanee ko. Léegi nag ñun Farba weddi yàgg na ci réew mi. Tey tribunal nit dina def lu ni weng dem ñu ni ko yaa def, mu ni defuma. Léegi nag sa immunité parlementaire dinañ ko dindi. Buñ ko dindee mbir yi dina leer, boo ci bokkee dina leer, boo ci bokkul dina leer. En tout cas ñun fàttewuñu ni yow la fi sa chauffeur sàccoon 800 millions sa kër. Yaa ngi fàttaliku loolu. Kon nag yow demal nga leeral ji say mbir. Rëccoo, waxoon naa leen ni immunité parlementaire taxul ngeen rëcc. On va vous traquer ba keroog ngeen di nooyi nooyi bu mujj ci seen àdduna. Loolu moom na leen leer. Mënoo leen jël alalu sénégalais yi loo xamante ni ñun ñoo ko moom, yéen ngeen jël ko di ko lekk te dara du leen ci fekk. Loolu ku ko seetaan sax naa fekk nga.